Mbokk yi, asalaamaaleykum, ñu ngi leen di nuyu, di rafetlooti seen ànd ak ñun Télévision Futurs Médias, di leen dalal jàmm ci seen ndajeem xibaar li ci penc mi ak man ci ànd bi Papis Diaw. Maa ngi lay nuyu, Papis.
Maa ngi lay fay, El Hadj, di nuyu ñëpp ñi nga xamante ni ñuy seetaan ci li ci penc bi tey.
Xibaar yi bokk na ci enquête bu ñenn ci askan wi sàkku ngir leerlu ci alalu askan wane mes ca palais de la République. Ñu bari ci ñoom rafetlu wunu lenn ci li nga xamante ni mooy alalu Sénégal bu ñu dem ak moom. CUSEMS ci wàllu njàngale mi moyen secondaire, 17e plan d'action la ñu xëyee tey jile. Ñoom dañoo gis ne nguur gi fi ne defagul ab jéego jëmee ci tawat yi nu ko jébbal, bu nu sañoon mu yëngu ca ngir moytu année blanche. CNES, mbootaay gi patronat fii ci Sénégal, la nu bëgg ci nguur gu bees gi mooy ku ca bokk ne jëwriñ nga wax sa alal tolluwaay la ngir xayma ëllëg gi ca it boo jiite entreprise nga tekki sa ndombal tànk. Yooyee càkkutéef mel ni lu tàbbi ci noppal Youssou Ndour, ministre tourisme ak culture, daal dina yebbiku ndomb ak directeur général Futurs Médias, dénk ko Mamadou Ibra Kane, adjoint ba Birane Ndour. Tàggat yaram, Cheikh Tidiane Diaw la nu ci àndal. Fokki sa tey bi wàllu yoon la ñuy waxtaane ak yéen ak lenn ci wàllu dossier yeexte gi, ñàkk yemale gi, yaakaar gu nu am ci nguur gu bees gi. Foofee am na lu ci gan, maître Amadou Ali Kane lay doon. Ñu ànd ak Papis Diaw ci actualité bi.
Jërëjëf El Hadj Assane, ñu tàmbale kook xibaar bi tukkee ci fekkee ma ci boole Youssou Ndour jiite ko. Nu jàpp ne dañuy jóge ci wàllub statut mouvement jëm ci taxawal li nga xamante ni moom mooy parti politique fii ci réew mi, muy li ñuy xaar yàggatu dara si ay fan yu néew la ñu wax. Mu nag tukkee ci kàddub Adama Sow, bokk ci ñi yëngu ci fekkee ma ci boole, di ci wax ci micro Ibrahima Diouf.
Parce que li ma leen bëggoon xamal aussi ci loolu, fekke ma ci boole dina changer statut fii ak fan yi di ñëw. Ñoom Alioune Ndiaye ñi nga ak directoire bi ñu ngi liggéey ci noo xam ne je pense que dinañ dem ci structurer mouvement bi, parce que mouvement bi structuré guñ ko ba léegi, mais ci fan yi di ñëw dinañ ko structurer. Bu boobaa aussi dinañ leen wax ban anam, parce que léegi dañuy décider ne dañuy sóobu ci politique bi. Ginnaaw même législative yi jël nañ décision vraiment que léegi dañuy taxaw taxawaay parti politique, te ci loolu lañ jëm. Fan yi di ñëw incha allah dinañ ko officialiser par des voies peut-être plus autorisées.
Adama Sow bokk ci fekkee ma ci boole. Depuis bi nga xamante ni nguuru Ablaye Wade daanu na, ci yéenekaay yi dañu si faral di nemmeeku li nga xamante ni moo jëm ci wàllub càcc, moo xam matériel bi nekk ca palais wala it ay oto yoo xamante ni dañ leen seeyal. Ñi nga xamante ni nag ñooy waa askan bi yëkkati ay kàddu wax ne daal dañ ko war a topp ba fu mu sësee ngir delloo alal bi ci li nga xamante ni moom mooy réew Sénégal. Micro trottoir bi nag ki ko def mooy ki nga xamante ni moom mooy Chérif Dia.
Yi nga xam ne dama dégg ne dañ ko jëlee ci palais bi, ñi ko jël moomuñu ko. Oto yi askan wi moo ko moom, ñoom dañ ko fi fekkoon. Kon bu ñuy dem waruñu ko yóbbu, dañ ko fi waroon a bàyyi. Comme bàyyi wuñ ko fi nag, yóbbu nañu ko. Macky Sall na def ba le tout pour dem jëli oto yooyu delloosil ñu ko, parce que ñun ñoo ko moom.
Ndeke ñun ay baadoolo lañ dénkoon réew mi, parce que baadoolo rawul rawatul bi ñu lay dénk réew mi nga am loo fa fekk, am loo xam ne itam def nga ko ci sa jamono te yaa ngi ko defee ci alalu réew mi, nga jógee fi nga xam ne dénkaane la, da nga ko war a delloo ci dellooyin bu rafet.
Man lu ma si xalaat daal mooy président Macky Sall dafa war a dem def audit, def enquête pour leeralal sénégalais yëpp fan la véhicule yi, parce que bëriwul, dafa bëri, du 100 du 200, 600 quand même c'est beaucoup. Ñu xam fan la véhicule yi dem, ñu indiwaat ko wala ñu fay wala ñu jàpp leen.
Nee naa loolu lu ñaaw la, nekk na loo xam ne lii kenn xaaru ko woon ci ñoom, te bu fekkente ne noonu la amee na yoon def liggéeyam, parce que loolu kenn séntu ko woon ci ñoom te yoon ñëpp la fi nekkal.
Macky Sall li nga xamante nii fekku ko fa te ñu defoon ko ci këyit, càmbaroon ko, bàyyi ko fa, fekk ko fa, moom na ko lijjanti teg ko ci yoon. Li nga xamante ne nii sénégalais yi ñoo ko moom, parce que Macky moomu ko, ñi nga xamante ni sénégalais yi ñoo ko moom, ñu lijjanti ko teg ko, nañ ko fa indee woon ñu tegaat ko fa, ñëpp ni liñ fi jëlee woon indiwaat nañ ko fi. Waruñu naax saay, war nañ koo lijjanti ba teg ko ci yoon.
Ñu wéy xibaar yi nag di wax ci nga xamante ni mooy kuréel international ci wàllu syndicat bi lëkkale ñi yëngu ci wàllu agriculture ak alimentation, di fàttali it nag nañu war a bàyyi xel ci situation bi ci li nga xamante ni mooy ñi bay lii di soble, maanaam oignon. Membre bi nga xamante ni ñoo ci bokk ci organisation bi di ñaan gouvernement bi ñu bàyyi xel ci li nga xamante ni mooy situation boobule, ndax ñi mën a am li ñuy wax auto souveraineté internationale, waaye mooy souveraineté alimentaire, autant pour moi, maanaam moom sa bopp ci wàllu li ngay dund. Si la ñu ànd nag déglu ki nga xamante ni moom mooy Aliou Ndiaye, jiite kuréel boobule, ci micro Adiatala.
Gis nañu même ci vallée bi, à chaque fois nit ñaa ngi jooy naan mënuñu jaay seenu mbéy. Donc gouvernement Sénégal la responsabilité am engagé wu. Gouvernement Sénégal moo war a arrêté produit yi ñuy jëlee ay Europe ak yooyu di ko fi indi, ba nga xam ne bii suñu béykat yi li ñuy béy duñ ci mën a dund, duñ ko mën a jaay. Parce que li am ba des mooy réew, tant que mënul dundal peuple am, réew moomu day continuer ci dépendre ci yeneen réew, ñuy continuer di la noot saa su ne. Loolu nag nee nañ war na mën a dakk. Sénégal bu ñu defaree mbéy mi war na mën a defaru ba lépp lu ñuy dundee muy jóge fii ci suuf si, ñu bañ di ko jéggaane. Boo xoolee aussi li ñuy jéggaane, li muy génn ci ay milliards par at rek dafa jéggi dayoo.
Ñuy tëye ak xibaar yi li jëm ci wàllu li nga xamante ni mooy am na ci coppite ci boppu Groupe Futurs Médias. Youssou Ndour teggi ndombal tànkam, teg ko ci loxo Mamadou Ibra Kane, nekkoon njiitu rajo Futurs Médias. Moom Mamadou nag mu jàpp ne dafay wéyal ci tànk yi mu taxawoon, maanaam jokko ak diisoo ci ñi nga xamante ni ñooy fekk baax fii ci kër gi di Futurs Médias. Moom Mamadou Ibra Kane, DG bu bees bi, ci micro Ibrahima Diouf.
Mooy di gërëm d'abord conseil d'administration Futurs Médias, di ko tàmbalee Youssou Ndour, ci confiance bi ñu am ci ñun. Du ma ne man, mais ñun lay wax, parce que bu ñu demee ba jël kenn ci ñun teg ko ci bopp groupe Futurs Médias, mooy que ni dañu wóolu. Kóolute boobu dañ ko war a maanaam mérité, te kooku jàpp naa ni yéen bi lu mu diis diis rek, ku ci nekk boo jëlee sa wàll nga bay sa waar, ñun ñoo mën loolu. Dama ne groupe Futurs Médias dafa mës a crédible, dafa crédible ba tey ji bi ñuy wax, dañuy fexe ba muy crédible suba ak gannaaw suba, parce que loolu mooy suñu cër, loolu mooy suñu mission. Ku ci nekk ci ñun rek boo ko comprendre noonu, incha Allah li ñuy séentu dinañ ko ci am.
Mu nekkoon Mamadou Ibra Kane ci ay kàddoom yu njëkk. Assane, xanaa ñu koy ne bismillah, di ko encouragé, di ko ñaanal réussite ci li nga xamante ni mooy responsabilité yu bees yooyu tegu ci ay mbagam.
Jërëjëf Papis, ni nga ko waxee, dañuy ñaan yan bi oyof lool ci moom, ku ne jàpp ca ni mu ko waxee. Mamadou Ibra Kane, mbokk yi, di léegi directeur général Groupe Futurs Médias. Papis, jërëjëf. Leneen ne xibaar, mbokk yi, ñeel njàng meeg tolluwaayam Sénégal. Waa CUSEMS ñu ngi wéyal seen grève. 17e plan d'action la ñu xëyee tey jii. Gisuñu ne nguur geeg ñëwaay ak beesaay bi def na jéego ngir lii di tawat yi moo waral ñu daal di wéyal banque ak loxo yi, di sàkku ci nguur gu bees gi bu président Macky Sall mu taxaw ci saafara tawat yi ngir moytu année blanche. Élèves yi nag am na ca ñu nangu seen xel wàllu toxal jëmee ci examen yi, ci misaal waa Kennedy, safaan ga ca Blaise Diagne. Marie Christine Mendy la ñu ci àndal ak Madani Marega.
Jafe-jafe ndongo yi di gën di tar ci daara yi, ci biir classe yi ay table kese, élèves yépp ngi ci biti. Lu waral loolu moo di benn waxtu rekk la ñu jàng tey ndax grève professeur yi.
Dañoo débrayer tey à 9h, donc suba it ci kàttanu Yàlla dañuy débrayer à 10h ba pare dajeeg parents d'élèves yi. Jeudi dañuy débrayer à 10h, def assemblée générale départementale ci département yépp. Vendredi ñu grève, samedi it ñu grève.
Professeur yi bootu ci CUSEMS di ñaan njiitu réew bu bees bi di Macky Sall mu sàmm kàddoom, saafara bu gaaw seeni revendication ngir at mi bañ a nil.
Wàllum négociation yi mi ngi ci loxoy président ak gouvernement am, ndaxte moom moo waxoon ni ne njàng mi ak njàngale mi dina ko def priorité am, te depuis boobu ba léegi it ñi ngi koy déglu. Ah, dajeegul ak ñun, waxagul ak ñun, donc mbir mi mi ngi ci ay loxoom.
Ci lycée Blaise Diagne moom, jàngalekat yi dañoo faf ñibbi, ndongo yi ñoom ñu ngi ci njàkkare. Année blanche la ñuy bañ a dégg, ñu wuteeg lool ak seeni naataangoo yu nekk ca Kennedy.
Il y a certains élèves tam yi nga xam ne nii ñoom dañoo bëgg année blanche instant bi nii, parce que dañuy wax duñu retourner classe comme les associations des élèves, te loolu normalul. Dañuy wax ne duñu retourner, te ñun dañoo bëgg retourner ci salle de classe yi, ndax bëgguñu année blanche, ndax su blanche arrangé wuñu, parce que ñoom yëguñu problème yu nekk ci année blanche, mais ñun ñoo ko yëg, alors que il faut que ñu jàppale ñu daal.
Ñun dañu bëgg comme te ñoo instant bi daal affaire yi soox na ba yegg si fii. Ñun li ñu déjà li ñu perte, ñun xam nañu mënatuñ ko dabu. Kon nañu yemale fii. Comme ñun nag ñoo jàngul, parce que bu ñu demee nii dañuy dem rek pour tenter, te mun nañ tenter mu jàll wala mu bañ a jàll, te ba tey duñu am niveau bi. Kon ñun ñu xaar ba déwén nga xam ne jàng nañ vraiment, ñu doog a après ñun ñu mun a def suñu examen, parce que ñun loolu moo ñuy arrangé. Situation bi ni mu mel nii metti nañu.
4 weer a ngi nii CUSEMS nekk ci grève. Tey jii nag tàmbale nañu seen 17e plan d'action, te fas ñu yéene bàyyi fii ak ñuy saafara lu ñuy ñaxtu.
Jërëjëf Marie Christine. CNES, mbootaayug njaatige këru liggéeykaay lañu Sénégal ci ëllëgu canc.